Ne ñoom ñoo yoroon nguur gi, mu ne rapport amul. Tey jamonoy président Diomaye, mu ne rapport am na. Tout le monde se pose la question: est-ce que du dafa bëgg a waaxu nit ñi, wala balaa ñu koy woo naan rapport am na et tout ça? Fan la ñu jëm ak moom aussi?
Waaw, dafa xam nga nag, xam nga, gis nga alternance bi am nii. Ku ci xamul Yàlla dootoo ko ci xam.
C'est sûr.
Yàlla dafa wane boppam si lii xew nii yëpp. Gis nga, beaucoup de choses xew na fi, yaakaaroon nañ ne du demee nii. Mame Mbaye Niang, boo ko dégloo, boo ko musaan déglu ci discours am, jamono yi muy attaqué Ousmane Sonko ak léegi, bon, xale yi sax ñu ngi koy faral di vaar, di def kii, nga xam ni carrément ñii fa ñu tolloon ak fi ñu nekk léegi, defoon nañ ne fa ñu tolloon duñ fa mës a wàcc.
Nguur Yàlla rek ko dul jeex.
Waaw, xam nga loolu yaakaaroon nañ ko ne du jeex.
Ak bëri jàmm gi mu nekkee.
Ak bëri jàmm ju mu nekkee. Bëri jàmm ju mu ne defoon nañu du jeex.
Position bi mu nekk moo confortable.
Moom dafa yab Ousmane Sonko rek, mais ki njëkk a alerté, mais c'est Birahim Seck. Birahim Seck moo njëkk a alerté. Xam nga moom Mame Mbaye, politique moo ko tax mu attaqué Ousmane Sonko. Te ci lu ndaw entre l'IGF, IGE.
IGE.
Loolu la woon, mais tout le monde sait que rapport am na. Te rapport bi pratiquement il bu ñu demee ba ci càppaandaw ga, dinañ xam ndax yaayu malversation ou pas. Loolu mooy wax ji. Mais bëgg a attardé wu si ay rapport am nag, rapport amul ak kii lii la wax ak IGE ne nee na IGE daf may épinglé def kii, bon, bëgg a appuyer si loolu. Xam nga loolu dañ doon politique ñoom. Problème mu Adji Sarr ñëw na. Dem nañ ba si biir xam ni Le procès de Adji Sarr bii duñ ci am gain de cause.
Du jàll.
Ñu ëlbati carte gi, indi problème mu Mame Mbaye Niang. Bon, politique la du début jusqu'à la fin. Boo xoolee sax Mame Mbaye Niang, bi mu demee au tribunal, ñu jox ko dëgg, ne ko yow yaa am dëgg, dóor amaan Ousmane Sonko. Mais il est revenu à la charge. Bi mu génnee la première bi ko journal si tendre micro, dafa ne il est satisfait, moom lu mu bëggoon rek mooy ñu blanchir ko. Mais rebondissement bi am si diggante bi, il est revenu à la charge pour dire non, lii dafa tuuti, moom il va attaquer. Et puis c'est pas lui qui a, du moom moo attaqué, c'est le procureur. C'est le procureur de la République moom moo def appel. Léegi ñu dellu siwaat pour mën a am li nga xamante ni moom lañ soxloon pour mën a éliminer Ousmane Sonko ci élection yi. Pour te dire, y a pas du sérieux.
Déedéet.
L'affaire du Prodac là, y a pas du sérieux. Léegi nag Yàlla wane na boppam tey, moom il est entre les deux murs, c'est-à-dire moom moo ci des. C'est à lui maintenant de prouver effectivement que y a pas eu de malversation. Moom il n'est mêlé ni de près ni de loin. C'est à lui maintenant de prouver. Nguur gaa ngi fi, moom mi ngi fi, on verra.
Oui.
Mbirum Prodac bi nga xam ne.
Loolu daal, je pense que li wolof yi di wax naan lu fi ñor bañ koy màcc.
Waaw.
Affaire bi c'est pas compliqué.
C'est pas compliqué.
Li fi xew, Sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Mooy ku ñuy wax Ousmane Sonko moo la tudd, ne dafa am ab rapport, defe naa IGF mbaa IGE bu la épinglé ci ay Voilà, ay malversation.
29 milliards.
Nga jug dem porter plainte ne kii kat daf ma diffamé, daf ma waxal loo xamante ne amul. Diffamation bi mooy moom dafa wax ne rapport daf ma épinglé, dama rapport musuma épinglé. Ci loolu lañ mujj taxaw. Te pourtant auparavant bi procès bi di am, yooyu yëpp di xew, y avait des vidéos yu doon circuler ba tey jii mi ngi sur le net. Ngay gis Mame Mbaye Niang ci émission bu yàgg, mu toog di wax ci rapport boobu moom muy wax ne existé wul. Ba koy ba ciy tuumaal Amadou Ba mii ne Amadou Ba moom moo nekk derrière tout ça. Ba daanaka loolu moom moo nekkoon sax problème boo xam ne daanaka moo indi ñagas-ñagas yu bëri yoo xam ne xew na ci seen diggante. Mu jiiñ ne Amadou Ba moo commandité li tax ñu def rapport yu jëm ci mbiru doxalinam. Loolu xew ci biir réew mi fii, ñëpp teg ci seen bët mu, c'est-à-dire ça faisait mal parce que da ngay gis Mame Mbaye Niang ci boppam mu toog ci plateau de télévision ne rapport bi am na.
Am na.
À un certain moment mu ñëw taxaw ne rapport bi amul, di génneloo Ousmane Sonko ay preuve par rapport ak kàddu yi mu yëkkati. Te daanaka gis nañu, waxuma la sax mbiru éligibilité wu Ousmane Sonko nga xam ne daanaka ci dossier boobu la jaare. Mais xoolal rek ñaata fan la ñu yeewu ci biir réew mi, ñu ne voilà, tey procès dafa am Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang ci mbirum diffamation. Ba daanaka
Kenn du
Il y a eu des morts.
lu ci bëri nërmeelu ci.
Kenn du liggéey aussi.
Lu ci bëri xew ci.
Wallaahi.
Ci situation boobu, mbirum diffamation.
Wallaahi.
Léegi nga dem ba tey jii nga mën a taxaw ci kanamu Sénégalais ne leen voilà, rapport am na, mais rapport bi après la. Dama bëgg Sénégalais yi bàyyi xel ci benn détail. Mooy bu ngeen seetloo gannaaw coow loolu bi mu passé, Le procureur Serigne Bassirou Gueye moom moo mujj dem yore ji OFNAC.
OFNAC.
Ouais.
Dafa am lu bëri loo xam ne xew na ci réew mi et à un certain moment man jàpp naa ne déployé nañ lépp loo xam ne moyen la pour mën a jaaraat fépp foo xamante ne ni ay traces am na fa pour lijjanti ko. Moo tax tey su ma xëyee ñu ne ma voilà, Cour des comptes blanchir na Mame Mbaye Niang ak yu demee noonu, jàpp naa ne mbir yi dina leer ci kanam. Parce que c'est-à-dire man li ci dalal sama xel mooy gëm naa ne un Ousmane Sonko buy wax ci mbiru Mame Mbaye Niang, c'est pas un moment bu toog fii rek di xalaat li moo di xalaat di wax. C'est-à-dire li muy wax am na fu mu ko teg. Dossier bi nag nekkoon na loo xamante ne nii peut-être parfois, par exemple Mame Mbaye Niang ci biir waxam boo seetloo dugal na boppam, parce que buy wax ne yor naa tel rapport boo xamante ne daanaka c'est confidentiel, moom waru ko yor. Mi ngi wax bay tudd mbiru rapport yoo xam ne moom waru ko yor. Donc je pense que bu ñu demee ba ci kanam mbir yi dina leer. Le cas d'Ousmane Sonko, loolu mënoon na ko ci daal mooy mën na yor ay preuves yoo xam ne yor na ko, mais du loo xam ne war na ko mën a génne wala war na ci mën a jot. Et aujourd'hui loolu lu ñu mën a comprendre la mooy Ousmane Sonko mën na gis mu leer ko ne rapport ngi nii buy épingle nit, mais moom moo amul droit wu di détenir yenn ci ay documents yu confidentiels. Donc gis nañu coow li nga xam ne xew na ci mbir moomu, mais c'est des choses yoo xam ne que ce soit procès Adji Sarr nga xam ne ay nit dañ ci ñàkk seen bakkan, que ce soit procès bi ci mbirum diffamation, c'est des choses yoo xam ne mérité nañu taxaw ci ba lépp loo xam ne nii justice la ñu teg ko ci. Parce que dafa am dafa lor Sénégalais yu bëri. Donc loolu du lu ñuy jël rek ndëpp ndëppal ko bàyyi mu jàll. Et je pense que mbir mi daal bu fekkee ne moom amul dara lu ñu koy toppee, y a aucun problème, na toog ci réew mi, na tëdd nelaw, su bëggee liggéey na liggéey ci réew mi, lu mu bëgg a def na ko def ci biir réew mi. Mais bu fekkee ne am na lu ñu ko ci toppee moom, justice dina def liggéeyam. Donc jàpp naa ne yàkkamti warut ci loolu. Ñuy wax passation de service pareeguñu. D'ailleurs moom defe naa tey la Passation defaguñu nga génn di wax.
Tey la war a def waa.
Man je pense que loolu dafay montrer benn peur la quoi. Man en tout cas man par exemple quand j'entends Mame Mbaye Niang dire li mu ma laaj sax mënoon na ma ko mënoon amul woon droit laaj ma ko, mais bon dama ne naa ci tontu. Mais man je me dis man Mame Mbaye Niang fan la ko discipline bi toppee? Kañ la, depuis kañ la mel nii?
Moo jaaxal jëpp.
C'est-à-dire ki doon toog démb ak bërki démb naan Ousmane Sonko damay saisir sa ay kër, ki doon toog démb ak bërki démb mais di wax ak benn ton ak benn arrogance boo xam ne nii doo comprendre.
Mag bu ne ci
Je pense que li may sentir ci discours am mooy une peur, et jàpp naa ne suñu gisee ñii nekk à la tête du pays, peur boobu war na mën a am, parce que mënuñu am incompétence su ñàkk a mën a prouver ne que moom mi kat lii am na wala amul. Je pense que loolu daal nañu bàyyi rek ñi ci war a liggéey liggéey ci. Et bu ñu demee fii ci kanam ñëpp dinañ xam qu'est-ce qui s'est passé par rapport ak rapport yooyu, ndax am na wala amul, ndax épinglé na ko wala épinglé wu ko. Je pense que loolu war nañ ko mën lijjanti.
Comme li nga wax rek, dafa teel a jëfru, teel a wax ci rapport boo xam ne daanaka kenn laajagu ko ci, wala daanaka sax rapport boobu ba muy am moom moo waxaloon boppam. Tey Alpha, li nga xamante ni moom la ñu gis rapport, xëy na Mame Mbaye Niang la ñu tudd, mais bëri na rapport yoo xamante ni tey mu ngi woon ci taabalu njiitu réew mi fi nekkoon, nga xamante ni ñu ngi cey tudd ñu ngi woon ci biir nguur gi, parce que tey scandale yi ngay dégg yépp, xaalis yi ñuy jël, ñii di wax tamit xaalisu Farba Ngom bi fu mu ko jëlee, milliards yi mu am, kër yi mu am, daanaka ku ci nekk ci ministre yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ñu ci bëre seen xaalis, tout le monde se posait la question: xaalis bi fan la jógee? Tey peut-être moom Mame Mbaye Niang moo génn wax, mais peut-être ci kanam buñ defee ay enquête ci ku ci nekk la nga xam ne moom lañ la dénkoon, daanaka dinañ fa gis leneen loo xamante ni itam dina jaaxal askan wi.
Waaw, heureusement que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, certes il est jeune, mais c'est un jeune très intelligent. Parce que ci biir communication il est allé jusqu'à dire que ne les prête-noms, koo xamante ne prête-nom nga, mun nga ñëw fii nga wax, joxe information yi, bu ko defee li nga yor ñu xool liñ ci comp yëkkati jox la si. Ça il l'a dit. Li fi xew nag, gis nga ci kanam, li ci kanam raw li bët, li ci kanam raw li bët. Dafa am benn arrogance bu fi amoon, am benn façon doxalin bu fi amoon boo xamante ni dafa jéggi dayoo. Ñi taxawoon doon ko wax, doon ko def, ñi ngi fi, jógewuñu fi. L'État a pris ses responsabilités. Képp koo xamante ni en tout cas da nga yoroon gestion fii ci dara, tu vas rendre compte. Bu fekkee da nga doxal doxalin bu rafet, merci. Bu fekkee da nga doxal doxalin boo xamante ni dafa ñaaw, ah, di nga joteeg di nga mbëkkanteeg état bi. Gis nga, pour wax la rek.
Man, j'ai eu le temps, jël sama temps lire rapport Covid 19 bii rek. Les 1000 milliards yi nga xamante ni moom la ñu octroyé woon ministère de la Santé. Mais li ma ci gis dafa jéggi dayoo. Li ma ci gis dafa jéggi dayoo. On parle de Mame Mbaye Niang, mais dafa bëri fii ay mal. Dafa bëri fii ay luubal yoo xamante ni nit ñi dañ ko def d'une manière en tout cas incroyable. Am fii te ñii wax nañ ci, yii waxuñu ci. Passation de service, maa ngi koy suivre. Am na yu fi jot a am. Le ministre, à savoir le premier ministre. Le premier ministre, en l'entendant, nga seetaan ko rek ci passation de service, tu sens que kii, il est à l'aise. Il n'a rien à, amul dara ñu koy reprocher. Et je crois, jusqu'à preuve du contraire, je crois que moom, peut-être sur le plan de la gestion, xëy na mun nañ amul dara lu ñu koy reprocher. Nga dem ci yeneen ministères yi, am na ci yenn ministères yoo xamante ni les ministres sortants, ils sont sereins. Peut-être amuñ lu ñu leen di reprocher, wala boog buy am foofu dara, xëy na ak les autres ministres yi nga xam remplacé nañ leen am na. Parce que yaana man liir naa Covid bi. Covid bi liir naa ko parce que Covid bi, comment dirais-je, rapport Cour des comptes bu Covid bi, boo koy xool au ministère du Sport, en son temps c'était Matar Ba.
Matar Ba, waaw.
Matar Ba la woon. Bon, am na fi yeneen yoo xamante ni da nga koy lire, mais da ngay jaaxle si yow si Yàlla. Da nga naan non, comment lii lan la mën a amee? Boo demee par exemple ci de gars yi dem nañu ba cabinet laa la wax, cabinet ministre bi, ministre de la Famille, de la Femme, de la Famille. Cabinet ministre bi, ñu ubbi fa compte di ko alimenter. Ce compte là, kenn xamul nan lañ doon génn décaisser xaalis bi di ko doxale ci anam yu doy waar. Et le temps de prendre ngeen lire rapport bi bu baax a baax, ngeen lire ko, da ngay dem ba sa bopp yow tu da ngay am sax envie ni ñii daal, bon, ce n'est plus la peine sax ñu kii nañ leen jàpp rek def ci kaso bi. Mais def ci kaso bi du solution.
Non, non.
Def ci kaso bi du solution. Solution bi nga xamante ni moom la président joxe, yaakaar naa ne c'est la bonne solution. Il faut d'abord les appeler, wax ak ñoom: lii ak lii mi ngi fi, ah, y a eu malversation, loo ci xam, tu rembourses, amul problème, on te laisse. Mënoo rembourser wala ngay entêté wu, yoon def liggéeyam. Les lance les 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 prête-noms, ils n'ont qu'à venir se signaler comme ni ñu ko waxee. Bu ñu signalé woo li nga xamante ni moom lay war ak état bi, ñu def ko. Comme ça on les laisse tranquillement. Mais sinon, bu loolu amul, na réew mi xam ni nag, ah, ñii dañu ñëw pour liggéey, te liggéey nag boo ko joxee loo xamante ni moomuloo ko, askan bee ko moom, Sénégal yépp ko moom. Ñoom ñëpp am droit de regard si li nga xamante moom ngay doxal. Ëllëg li nga woote woon, boo ko deful, yow moom sa bopp, yow sa kaw la ñuy dal. Moo tax vraiment, bon, ce sera un peu difficile, mais certes yaakaar naa ne avec beaucoup de rigueur, ils parviendront peut-être à atteindre leur objectif.
Mu ngoog Momo, ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum rapport yooyu. Sànq maa ngi koy wax, xam nga ni dañu tudd Mame Mbaye Niang rek moo jëfaroogum di wax, mais tey, comme ni mu ko waxee, am na rapport Covid 19 bi nga xamante ni mu ngi fi woon, xaalis yi nga xamante ni nit ñi dañoo contribuer woon joxe seen part. Serigne Mountakha Mbacké itam gisoon nañu taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko ci. Ñooñu ñëpp boole seen dërëm jox ko ay nit ñu jël ko. Non seulement dañu paralyser dëkk bi, nit ñi dem beeg dikk bi dañ ko wàññi. En plus de cela, liggéey amutoon, nit ñi toog seen kër yi. Ñuy def ay couvre-feu. Non seulement économiquement parlant réew mi dafa nërmeelu, mais tamit humainement dañoo fexe ba nit ñi distance yi di nit sax amatul te kiiwu nuyu nit wala dara. Mu doonoon loo xamante ni dañu dem ba réew mi nekk beneen réew. Tey bu ñu ñëwee ni xaalis boobu tey nga xamante ni moom la ñu waroon jox ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi nga xam ne am nañu ñoo jël toog ci xaalis boobu. Ça veut dire que ni ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey, am na loo xamante ni lu ci bëre la ñu woote woon ci wàllum jubal, daanaka dëngal la ñu gën a gis ci seen gouvernement.
Oui, je pense que loolu dafay rejoindre li ma doon wax sànq. Mooy nga nekk ci réew moo xamante ne nii, c'est-à-dire dañuy ki nga xam ne dañu koo taqal, moom du nekk ci problème. Mais kii taqalaate moom la ñu mujj topp. Donc loolu c'est une manière d'encourager ce genre pratique yooyu. Mooy dans un pays, man dama jàpp ne bu ñu xëyee bis ñu ne ah, moomoo kat nee na diw mi da dañu ko dañu ko dafa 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 jël alal bu moomul wala quelque chose comme ça. Mais li war C'est vrai, bu fekkee ne loolu amul, war nañ topp diw moomu pour diffamation. Mais li ñu war a njëkk a def kay mooy dem saytu ji, xool ndax kii li mu wax nii ndax am na wala amul.
Ouais,
c'est-à-dire loolu la ñu war a njëkk a def. Mooy dañoo dénk nit alal, dit ñëw jiiñ ko ne kat diw mi kat alal ji dafa am lu mu ci jël. Tey ji lan moo gën a noble tey nga nekk ci ministère wala nga nekk fenn, ñu tudd la par rapport ak quelque chose comme d'ailleurs Mame Mbaye Niang l'avait fait, defe naa moom la ci beneen poste. Ci loo xam ne dañ laa tudd ci benn mbir ba mu jaral la nga démissionné. Bu njëkk da nga doon gis ñu ne diw mi kat dañ koo jiñ xaalis wala dañ koo jiñ mbirum rapport wala dara. Mais mu démissionné dem leeral loolu. Mais des gens yoo xam ne dañuy nekk fenn, ñu jiiñ leen dara, ñu toog. Léegi ki leen jiiñ la ñuy mujj topp, ne ko voilà, yow yaa diffamé diw, ba jël ay condamnation teg ko ci kawam. Donc lu jëm ci mbiru Covid dafa nekk situation boo xam ne dafa doy waar. Mooy li nga doon wax léegi, réew nekk ci benn moment boo xam ne jàpp nañ ne am nañ benn ennemi bu bees boo xamante ne moo dugg si biir réew mi. Réew mi yëpp def benn bloc. Yaa ngi koy wax léegi. Ñu ne la li Serigne Mountakha génn na temps ci ay milliards ci xaalis.
Vraiment.
Joxe ko keneen ak keneen ci biir réew mi, sportif yi, ñi def musique. Nga gis ba ci télé yi sax di def ay collecte de fonds, dajale ko. Loo xam ne askanu Sénégal moo tax li ma doon wax sànq ci rapport de confiance bi war a dox ci askan ak ñi jiite réew mi, dafay laal un peu ak situation boobu. Mooy tey pour mu doon impôt yeeg pour mu doon yeneen ak yeneen. Mais xoolal tey ki ngay fayloo impôt, moom il se dit waxuma la impôt sax, mais man moment bi nga xam ne Covid dugg na ci biir réew mi, ñun ñu ñëpp Sénégalais yëpp ku si nekk génn sa dërëm ak sa ñaar dërëm, dajale ko, jox ko état pour mu mën a xeex ak ennemi bu invisible boobu. Naka lañ defa xaalis bi? Mooy da ngay toogaat après di dégg ne voilà, xaalis bi dugg na fii, jël nañ fi lii lu toll ci 1000 milliards. 1000 milliards du un, du deux, du trois milliards.
Mais Momo, dogguma la. Momo, dogguma la. Je vais te donner une information. Gis nga pour Covid 19 bi, dama lay jox. Bon, cour bi dafa ne am na, cour bi am na benn période, am na foo xam cour bi dafa ne il y a un écart de 8 milliards 182 620 250 mille. 620 mille, 8 milliards 182 millions 620 256 francs. Entre les montants des transferts annoncés par le ministère des Finances au profit du ministère de l'Action sociale et celui retrouvé dans le compte du département ministériel. Gis nga diggante boobu, am na écart boo xamante ni de 8 milliards et quelques. Nga ñëw ci compte yi ma doon wax sànq yu ñu.